Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Astaghfirullah al azim wa atubu ilayhi min zawahiri wa min huyub. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñi ci armeer yi, yàlla na leen Yàlla jéggal, waa barzaq yi, ñi nekk ci hôpital yi, yàlla na sunu Borom fëgg seen bopp, ñu dellu ci seeni kër ci jàmm, ci barke Alquran. Mbokk yi, ñu ngi leen di laabire tuub dellu ci suñu Borom, ndax ab jaam waru cee jóg moom, waaye saa su nekk war na koo dolli. Ba tax na fan yi ñi ngi nemmeeku nit ñi dem gi ñuy dem, dem gu méttee méttee métti. Waaw, mu ngi mel ni àdduna day bëgg a tukki. Ba tax na ñi fi desandi tey te bëgg am ak gudd fan, ñi ngi leen di laabire yoo xamante ne nii képp ku Yàlla dogal nga di ko def, suñu Borom mën na laa may gudd fan. Bi ci njëkk nag, am na genn xasida goo xam ne Sëñ Tuubaa moo ko bind, ñu koy wax mu daxayaat yi. Képp koo xamante ni yaa ngi koy jàng, insha Allahu rabbi, sunu Borom dana la may gudd fan. Bi ci des muy istixfaar, muy astaghfirullah. Am na ci yoon woo xamante ni képp ku koy liggéey, bu soobee Yàlla, sunu Borom dana la may gudd fan. Mooy adadu nafsi bi mooy 1947. Da ngay jàng 7, jàng 40, jàng 900, jàng 1000. Waaye diggante bu nekk aaya boobu nga ciy def: istaghfiru rab fa qultu istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaran yursilu sama aleykum midraaran wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatan wa yaj'al lakum anhaaran. Nga def ko benn yoon. Maanaam boo jàngee juróom-ñaari astaghfirullah, def aaya bi benn yoon. Jàng astaghfirullah 40 yoon, def aaya bi benn yoon. Jàng astaghfirullah 900 fois, def aaya bi benn yoon. Jàng astaghfirullah 1000 fois, jàng aaya bi benn yoon. Léegi nag boo noppee, nga jàng sóoratu Nuux benn yoon, jàng benn salaatu fatiha. Képp ku koy def da ngay gudd fan. Képp koo xamante ne ni Yàlla dogal nga nga mën a wut 100 xeer, xeer yu ndaw yi, nga ñëw ci nga gas benn kàmb, nga jël limu at yi nga am. Maanaam bu fekkee ne 20 at nga am, da ngay jël 20 xeer sànni ci biir kàmb gi. Li des ci xeer yépp, benn bu ci nekk nga tari ci benn kursi yu ëf ko ci xeer bi, ñaan Yàlla gudd fan, daal di koy suul foo xamante ne nii duñ ko gaaw a sulli. Insha Allahu rabbi tamit sunu Borom dana la may gudd fan. Ñi nga xam ne ñi ngi dund, nañ fi daaw seen bopp. Nit ñi talatuñu kenn, ku faatu fàtte nañ la. 12 000 bismillahi rahmaani rahim, képp ku ko def, boo faatoo di nga dem àjjana. Ki ñi nga xamante ni nag faatu nañ ba dem, nañ leen ñaanal. Jële naa fu wér ni képp koo xamante ni def faatu na, nga dégg ko, nga defal ko 20 bismillahi rahmaani rahim, benn fatiha, 40 suuratul ixlaas ak benn kursi yu, kenn mënu koo teree dem tabbi àjjana. Te ñu gën a góorgóorlu ci di def ay salaatu ala nabi. Salaatu ala nabi mooy tax nit ki jege yonent bi, dem àjjana, sori safara. Na nit ñi góorgóorlu ci salaatu ala nabi. Beneen bi ci des nag muy jaamu Yàlla. Yàlla moom, boo ko jaamuwul mu bindal la loo jaamu, soo ko ragalul mu bindal la loo ragal. Gars yi nañ ragal Yàlla, nan jaamu Yàlla, nan topp Yàlla, nañu dimbalante te bàyyi waxante wax ju bon, wax ju ñaaw. Adduna bi léeg-léeg da ngay nekk ak nit, wan ko ginnaaw sax, ñu ne la faatu na. Kon nañu gën a góorgóorlu ci tuub ak sàkk sarax. Képp ku mën nga taxaw ci balance, nga peese sa jëmm, nga jënd, maanaam bu dee da nga peese wu nekk 50 kilos, nga jënd 50 kilos dugub wala 50 kilos ceeb wala 50 kilos mboq, nga saraxe ko te Yàlla rek tax nag. Képp ku ko def rek, suñu Borom dana la musal ci mboolem balaa yi ak yiy xew ci àdduna bi. Vidéo bi nag, képp koo xamante ne nii déglu nga ko ba pare partagé ko, Yàlla na sunu Borom guddal saw fan ba nga am te mu ànd ak xéewal ak yu wér. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf.